Mobilité ndax ngemb li fa mu ko takk da koo tënk. Te combat ñu gis boobaak léegi Zarko daf fi def progression yu am solo, tukki na fi lu yàgg, dem uti beneen expérience, dem xoolaat leneen, dem ba xam ni moom mi mbër gi moo nekk ci moom, mu ñëwaat ba mu ñëwee teg ko ci yoon, gis nga fa mu jaar. Tey Yàlla def làmba doxaat ba dajale ba boole leen. Sa Thiès tamit nekk mbër boo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu mënti wax, nekkul mbër boo xam ne il a brûlé les étapes. Dafa carrière brique par brique, am carrière bu wóor, ñor trop ci làmb.
Waaw Mbaye, yow tamit toogal benn ñu ngi direct, yow it looy jàppante nii nag ah.
Du dëgg, bu ñu fàtte ne Sa Thiès moom, ñoom Lac Rose, ñoom Modou Anta bu Thiès, ñoom Boy Naar, ñoo bokkoon, ñi mu bokkoon ak génération yéegandoo ñëpp. Sa Thiès moo ci gën a sori.
Mbaye.
Kon Sa Thiès amul benn tolof tolof ci làmb. Day gën a ñor ci làmb, di gën a am expérience ci làmb. Parce que bu njëkk làmb léegi li xew darul Sa Thiès ñëw bëre ñaari combat, ñetti combat rek ne fu dem yéeg ci kaw, brûler les étapes. Sa Thiès étape par étape, carrière par carrière la carrière. Xëy na ni yéex na, mais rek naa la wax dara de, xoolal palmarès su Sa Thiès, nga xool palmarès su yeneen mbër yëpp, kenn ëpp ko ci combat, kenn gënu ko ci régulier. Bu ñuy wax ni tey Sa Thiès dafa gëj a bëre, Sa Thiès bëre na contre Eumeu Sène, ban saison la? Du saison passée?
Waaw, 5 mai.
5 mai saison passée. Bëre na. Balla Gaye benn, est-ce que bëre na saison boobu passée?
Balla 20 juillet la fi bëri ak 1er janvier Boy Niang.
Ci la bëreeg Tapha Tine, waaw.
Ci la bëreeg Tapha Tine.
20 juillet bi, waaw.
Du dëgg. Sa Thiès saison bii ñu nekk nii, Sa Thiès am na ci combat, Balla am na ci combat. Kon Sa Thiès amul dara lu mu retard, amul dara luñ ko seetaan, dafa nekk di def carrière bu wóor.
Mais Balla kii waroon na dépassé.
Di nga ma bàyyi ma wax nag, ba ngay wax waxuma de.
Waaw, mais nag waroon na dépassé fii de.
Pawlish Bàyyi ma wax.
Non. Non, mais nag waroon na dépassé fii de.
Waaw, bàyyi ma wax.
Non, mais waroon na dépassé.
Waaw, su ma paree nga wax.
Non, mais waroon na dépassé fii de.
Ba ngay wax waxuma de.
Waaw, non, mais ça waroon na dépassé fii.
Pawlish, Pawlish, may ma wax, su ma paree.
Waaw.
Ma déglu la nga wax.
Waaw, mais waroon na dépassé fii moom, sérieusement. Waroon na dépassé fii de.
Ba tey.
Waroon na dépassé fii.
Sa Thiès benn moroomam raw ko ci làmb ci ñu mu tolloo génération. Wax ma ban moroomam moo ko raw ci làmb, à part ñi nga xam ne dañ leen tëbal wala ñu tëbal seen bopp. Parce que làmb léegi dafa am ñuy tëb at ñu ñuy tëbal at ñuy tëbal seen bopp. Sa Thiès mosul brûler les étapes, toujours adversaire bu mu war a jël lay jël. Sa Thiès kañ li Ñi tëb dañuy dellu si waat.
Balla ñi tëb sax demuñu fenn. Ñi rampe rek ñoo ne ci làmb ji.
parce que doo ñor Doo ñor. Mais nag Sa Thiès lu ñu ko war a wax mooy recadré waat ko ci xeetu bëre bi muy bëre ak attaque bi muy attaque.
Man de loolu laa wax.
Sa Thiès amul dara luñ koy reprocher ci carrière wala ci avancement wala ci dara. Luñ koy conseillé rek mooy ci bëre ci biir géew. Sa Thiès ci biir géew rek nga ko mën a mbër la boo xam ne li nekk ci moom xam na ko xam boo xam ne rapidité bi nekk ci moom xam na ko xam boo xam ne xam na ni bu jekkee dee lay gën a mën a bëre. Liñ naan il se retrouve dans son désordre. Sa Thiès day créer ay désordre ba pare retour moom kese mu gis ci boppam retrouvé wu ci. Beneen bi mooy combat am ak Eumeu Sène, man seetlu ma, yëguma woon blessure bi. Man tey li ma doon wax rek mooy Sa Thiès dafa xeex xeex bu jaarul yoon, xeex boo xam ne taxawul, parce que Eumeu un moment donné xoolul Sa Thiès, day xaar Sa Thiès renchaîner rek mu laaw. Sa Thiès bu taxawoon xool Eumeu heure bu nee nii, bu yoree bu loxoom yombee bu ñëwee mu dóor ko. Mais Sa Thiès dafa taxaw fu mu taxaw bëgg a jaayanteeg Eumeu Sène, jël nga fa benn coup boo xam ne coup boobu sax moo tax Eumeu Sène ñëwaat sa kaw, parce que ba nga jëlee coup bi reculer nga bëgg ko bàyyi mu ñëw, nga bëgg a fekk agsi na. Deuxième erreur bi nga def mooy ba ngeen timpoo rek da nga lonk caxabal.
Mais mooy li ma la wax.
Caxabal boobu nga lonk bokk na ci li la gën a sonal, moo tax ba fi mu la takk doon ba nga lonkee caxabal da nga tafu ci moom, mu tafu, moo tax nga
Mais Balla, li ngay wax noonu, xam nga lu tax mu important? Dama ne ko taay bi nga amee ak ni nga mën a bëree ak ni ngay bëree tànk, boo changé sa bëree, bàyyi bëre kaw ak xeexu kaw tey bëre suuf, pour nit daan la ci làmb dafay jafe. Mais day xeex aveuglement te ci kaw lay xeex ba pare saay boo leen dawee di daje dafay fitti bàyyi la ak boppam.
Non, c'est pas bon.
Te nag ponkal xajul ci kenn.
Te loxo gauche bi da ko wóolu trop. Ci suuf la koy jëlee sànni ko.
Saa nga jëm nag ci combat boo xam ne vraiment Zarko xam nga xam nañ ne am nga combat.
Ma tëj.
Yooyu la wala du yooyu?
Ma tëj.
Léegi nag dama bëgg nga wax ak sénégalais yi.
Ma tëj benn parenthèse bu ndaw rek. Sa Thiès bés bu doon taxaw di xool coup, di lire adversaire am, mbër bu naqaree daan lay doon.
Xam naa loolu di ngeen ci waxtaan après ci suuf. Mais li ma bëgg tey, yow Pawlish yaag Mbaye, nee ngeen saa seen mbër la, mais am na combat.
Dof dof.
Dama bëggoon tey jii, parce que Zarko dina fi ñëw toog, mu wax ñu moom combat bi lan moo tax mu may revanche ak lan la ciy séentu.
C'est la première fois mu may revanche.
Waaw, ba pare ñu bari sax dañ yaakaar ne moom Zarko, bien vrai que moo daanoon Zarko, mais Zarko waru ko woon soxlawaat parce que mel na ni Zarko dab na ko ba xaw ko devancer tuuti.
Waaw, li ma la mën a tontu foofu, man su ma juumul, mën naa ne maa ko victoire foofu, kon côté boobu rawuma. Maa ko bis yi mag, kon côté boobu rawuma. Samay adversaire ñoo gën a danger adversaire u Zarko ci carrière yëpp, durant yëpp nag. Maa moom dañoo bokk ci dara. Beneen bi ci des dama ko daan. Man duma ko mos a soxla, moom laa leen wax. Ba wax ji di bëri sax, dama ne leen carrément bu làmb bu ñu boole dinañ bëri, waaye àdduna du dox ba ma tag ba ma tàllal ko loxo wala naan ko lii ak lii. Te loolu ma gëm la. Ba keroog ñi bàyyi làmb, dama mos a gëm ne maa ko man. Te bu ñu bëri waatee lay gën a yomb, te na ma ko defoon.
Pourtant moom lii mu wax loolu la sax.
Man loolu laa mos a gëm.
Passé nee na bii mooy gën a yomb.
Wallaay ci moom, ci man lay neex.
Nee na bii lay gën a yomb mu daan la facilement, parce que nee na poids bii nga yor nii nii da ko arrangé, mënoo koo toj balaa le 22 juin.
Déggoo ma- Waaw, ok, li ma ko mën a wax rek mooy ba le 22 juin jot.
Da laa liggéey de.
Lu ma neex laa koy def. Te lu ma Wallaay légime nag laa wax.
Moom Zarko.
Liggéey na la de.
Te laa waxee te nag damaa tollatul fu wax ji di bëri jee. Xam nga la moom war dem liggéey, toog sama rukk.
Kese.
Li ma sekk ak moom mooy jour ba taxaw, arbitre sifflé, ma def ko li ma ko war, dem seet leneen.
Mais grand Abou, 2022 léegi moom, 2022 bi mu bëree Reug Reug ak 2022 bi Zarko defaatee retour, Zarko da cee def 6 combats, 6 victoires. Ci biir 6 combats yi, donte ñooñu du ñu Sa Thiès, mais aussi tamit ay boy yu coriace la, te tranquillité bi mu am la leen di daane.
Ah, parce que moo leen ëpp mental.
Moo leen ëpp.
Moo leen ëpp mental. Moo leen mag.
Mental boobu mu ëpp gars yi ëpp leen ko.
Moo leen mag.
Ëpp la ko yow.
Lan moo tax ba mu koy bu duggee suñu morom ñëpp daan ko? Ñaar defet la jóg suñu morom.
Non, Zarko boobu.
Non, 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 non.
Zarko boobu dana génn na. Bii fi nekk 2022.
Man nag kaa ma la benn affaire.
Waaw.
Bu fekkee Zarko boobu génn na ci, kon nombre de victoire yi fa amoon ak defet am na ko effacé. Nañu bàyyi bu ñu waxee ñu naan boobu woon ak léegi amul, amul loolu amul insisté wul sax ci àdduna. Yow ma woon yaa daan daan, yow woon yaa daan woon, yaay bëri ba léegi. Bis boo bàyyee nag tekki sa ngemb, yaa xam nga taxaw la lal say plan. Mais fii amul loo fii lay wala nga fi wax loo xamante ni mu umpul kenn lay loolu.
Mais tel beeg kottaane.
Toog ba mu neex ma ne man Sa Thiès ba woon ak léegi bokkul.
Mooy bi Mooy bi mu def Diène Kaïré.
Lan mooy différence bi?
Waaw, tel bi def ko Diène Kaïré, Ada Fass ak kottaanu Gris Bordeaux.
Lu tax dafa ko woon Sa Thiès? Lu tax dafa ko woon Guy gi? Lu tax def ko woon ñu mu doon bëre?
Série bi mu def 2022, Sa Thiès mënu laa dugal ci pièce boobu 2022.
Kon lay Ci mental la wala ci doole wala ci mën a bëre wala ci sañ-sañ wala ci doole wala ci lal.
2025, 6 victoires.
Man mënuma, man ëppale ma dara ci làmb. Su ma ko ëppale wul, ëppale wu ma dara ci làmb.
Ëpp la doole.
Wallaay maa ko ëpp doole. Maa ko gën a féete xale.
Daa ko bëre. Liggéey la bëre.
Dëggal ma la, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ. Bu weesoo wax ju bëri nii nañ dem nii, mais wallaay léegi biir géew ba Zarko du ma mës a yeb.
Ëpp la
Yéen lay toogal nag taasaan di wax nii, mais maa moom sekkuñu sax wax joo xamante ni, parce que man moom noonu la ma Yàlla bindee.
Pourtant nag nee na bu ngeen jàkkaarloo boo moytu di ngeen xeex de.
Wallaay léegi dama koy duma.
Parce que da lay dépensé.
Dëggal ma.
Première jàkkaarloo nee na da lay
Man ay wax yi kaay ma la benn affaire, man ay wax yi jokkalanteeg yooyu, man doo ma ci ñàkkal fayda.
Mais ak yi muy sànniwaate yi muy.
Waaw, moom laa la wax nii, dama ne la Dafa am ñoo xamante ni bu ñu motul dañu bëri wax.
nee na yooyu mënu koo bañ.
Wax la ñuy mottali ko. Man nag samay kàddu day néew, mais samay jëf laay mottali ko.
Sa Thiès dalaa liggéey de.
Loolu mooy suñu différence.
Zarko daa liggéey, dalaa liggéey de. Dalaa liggéey de, billaahi dalaa liggéey.
Am problème.
Te nee na liggéey bi jàpp na.
Mais nag kii ci yoon, kii ci yoon moo loolu waroon bëre.
Dinaa ko gérer.
Waaw.
Man daal raay.
Modou
Non, instant yii Modou passé na, ñu ngi ci Zarko.
Man kii ci yoon Non, waxuma sax ne c'est normal parce que lamb moo leen boole, mais ci yoon moom moo loolu waroon bëre parce que pas Zarko.
Est-ce que Modou bëgg na bëreeg moom?
Ndax lan lay bañ ci moom?
Ah déet, loolu kay question la.
Kii di xale.
Léegi.
Non, du may essence sax parce que kii man saa doxee, mais kii di mbër.
Raay. Am na côté boobu nga wax ak Sa Thiès. Kii day ruube.
Non, ruubee ma de.
Non, dañuy waxtaan rek, xam nga dañuy waxtaan rek.
Yow Modou Yow Modou Lo kenn du ko tudd.
Xam nga loo bëgg. Déedéet, du question.
Dafa ba tey waxoo débat bi, wax ba tudd Modou Lo.
Père nag mooy PA, loolu c'est normal.
waxoo débat bi. Ah, parce que yow tudd Modou Lo rek waxoo débat bi. Yaa ngi Yow Modou Lo kenn du ko laal.
Parcelle la dëkk.
Père daa
Yow Modou Lo kenn du ko laal.
Ñëpp ay doomam la, waaye Modou Lo doomu xolam la.
Non, waaye moo tax ma ne kii dafa métti ci làmb.
Ah, bismillah.
Kii amul papa ci làmb ji.
Saa bëre ak Modou Lo weesagul ci moom bu Modou bàyyiwul làmb.
Tarki sëñ Tuubaa. Ah.
Dañuy waxtaan rek.
Yoonam la.
Bu Modou bàyyiwul làmb.
Waaw.
Saa bëre ak Modou weesagul ci moom. Saa amagul ci làmb lu muy gagné comme quoi lu muy perte.
Mais Modou Lo li
Mais leen rek laa lay conseillé. Yaag Balla Gaye ba keroog Yàlla diwul bufta ba bu kenn dox sa diggante ak moom.
Nii nag dañoo xuloo. Li
Man mën naa laa bàyyi Waaye munoo bàyyi Balla Gaye.
Nañ lijjanti loolu, nañ lijjanti loolu, déedéet, nañ lijjanti loolu.
Tey bu ngeen doon naaw yéen ñaar ci suuf ngeen nuy bàyyi ñun.
Dëkkatuñu ñoom ñaar.
Xel moom daal laa lay jox, boo tëddee na nga ko tëddaale, boo jógee na nga ko jógaale.
Incha Allah.
Saa Balla Gaye la nga ko def bàyyi. Du tee nga doon Sa Thiès.
Wallaay ndeysaan.